متى ما دان
بحرك من كدور.
موضنا متى ما دان
بحرك من كدور.
موضنا متى ما دان
بحرك من كدور.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki internet yi nga xamante ni yéenay safoo saa su ne télé bi nga xamante ni moom la ñu naan Jokko TV, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte ak kontante di leen dalal fi nga xamante ni moom mooy sunu locaux bi nga xamante ne mi ngi nekk fii ci Almadies 2. Tey nag ñoo nar a waxtaanee ki nga xamante ni mooy sunu maam Cheikh Seydil Hadji Malick. Ñuy waajal li nga xamante ni moom mooy centenaire am fii ci biir suuf. Dañuy dalal tey ki nga xamante ni moom mooy Oustaz Ba Ahmed Thiam ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy groupe Sopp Serigne Babacar Sy. Bu ko defee rek dañuy bàyyi ki nga xamante ni mooy Oustaz Ba Ahmed Thiam mu daal di nuyoo. Bu ko defee rek ñu daal di jubal ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi. Oustaz, bismillah.
ونصلي ونسلم على واسطة العظمى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. الحمد لله الذي ابتدأ بأمر نفسه قبل أن يحمده الحامد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xaaj Abdul Aziz, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaare, di la bëggee, di la balu xaq, di la wa di jël nuyoo bi di ko teg si loxo nga jot ñu ko kenn ku nekk kuy liggéey ci groupe bi te moo nekk Jokko TV. Fa tabarakallahu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Oustaz, dalal ak jàmm. Bu ko defee rek dañuy daal di dem ci groupe bi nga xamante ni moom lañu naan Sopp Serigne Babacar Sy. Ñoom it ñu bàyyi leen rek ñu daal di nuyoo, incha Allah.
Macha Allah, kontaan nañu lool groupe sopp Serigne Babacar Sy. Ñi nga xamante nii ñoom ñoo fa nee nag, muy Xaaj Xalifa Ngiraan ak ki nga xamante nii mooy Xaaj Souleymane Ly. Tabaarakallah, Yàlla na Yàlla wéral baat bi. Ah oustaz, mu mel ni gars yi wax nañ la fi nga xamante nii moom nga war a dugg, muy ci borom centenaire bi, Cheikh Seydil Hadji Malick. Ah, bu ko defee ci noonu, dañuy ñëw rek daal lay laaj ana kan mooy Cheikh Seydil Hadji Malick. Waaw, ana lan nga ñu mën a wax ci moom?
Fa tabaraka allahu ahsana alxaaliqin aw ahsanu alxaaliqin. Xaaji Abdul Aziz Sy, ñu ngi nuyu suñu mbokk yi ñu toogal nii tawan te moo nekk Xaaji Xalifa Ngiraan, Xaaji Souleymane Ly, di groupe soppe Serigne Babacar Cheikhul Khalifa radiallahu taala anhu. Si ibbi bu am solo bi ñu ibbee ko xilaasu zahab fii siirati xayri xarab, te mu ne xilaas si min kulli wasfin xamidin xaada ab xalataf ili raja xulbaraya yawma muzdahami. Ah, mboolem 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 jikko bu tedd rek, bu sell bu nekk, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takkaayoo na ko, ñu ngi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Maodo kon dafa tënk lépp. Kon Maodo moo tax tabaarakallah, soo man laajee kan mooy Seex Seydi Xaaji Malick, ab jaam la boo xamante ne ndax moom moo ko wane, feeñal ko, bind ko, bàyyi fi. Ndax moo dem ñaan ne: Yàlla, maa ngi lay ñaan nga def ma xurran ala immati fajal ilahi aliyatan li an sirtu xurran xaalisan kulla wijhati. Ah, Maodo gannaaw ba mu feeñalee toroxtaaneem si Yàlla, suufeem si Yàlla, si taysiir, abdun zalilun faqirun qaasiun wajilun zu jazain zu jazain aatifun yallahu yallahu. Mu ñëw si fan fala budda ne ala himmati fajal ilahi aliyatan li an sirtu xurran xaalisan kulla wijhati. Kon fee dafa dem ñaan Yàlla jaam bi mu nekk, Yàlla nangul ma sama njaam. Kon njaam soo fa jógee fan ngay dem? Si xorru, nekk gor. Léegi nag mu ñaan ci falaa budda ne ala immati, alaa yëgoo ma yëgal la himmati fajal, Yàlla nga def yow Yàlla immati sama yitte aliyatan mu nekk lu kawe, li an sirta ngir na mën a mujj man Maodo xurran nekk as gor bu set wecc, xaalisan kulla wijhati. Kon Yàlla kon nangul na ko, kon fee kon nangul na ko jaam bi mu nekk bu mu ñaanoon Yàlla, Yàlla nangul na ko ko. Moo tax mu ne abdun, man Maodo jaam laa, abdun zalilun ku suufee, ah, xaasiun koo xam dafa am ak tiis si borom bi subhanahu wa taala, wajilun di koo xam ne dafa tëbu tëbu ba dafay jàq si Yàlla, zu jazain aarifun yàlla yàlla. Kon nag ilayka madan yada rajaa magfirati habli musamaatan allahu yàlla. Kon la teg tamawajal baxru baxru dambi yaa fiqati. Kon moo da kon mu dem kon ba xol moom neen moom dafa xuus si géeju bàkkaar. Tamawajal baxru, ñu ne ko ban géej la? Mu ne baxru dambi, géeju bàkkaar laa xuus man Maodo. Damaa bëri bàkkaar, bëri bàkkaar ba sama bàkkaar yi moo dem ba nekk géej, ban man Maodo ma xuus si kon lab si bàkkaar yi. Tamawajal baxru baxru dambi yaa fiqati, yow mi nga xam yaa sama dëgëruwaay, yaa sama wéeruwaay. Mu ne wa inna ni wér na naka man Maodo xiftu rabbi xiftu, ragal naa yow Yàlla xarxa yàllaaw ma dem ba lab ci géej googu. Kon Yàlla kon ñaan Yàlla xet li ko ci bàkkaar yi mu nekkoon. Nekkul bàkkaar nag, wante nit Yàlla ñooy toll foofu di waxee noonu kon. Wante ma ci falaa budda kon ñaan Yàlla jaam boobu mu nekkoon jóge na fa kon dem si xor. Xor moo nekkoon mu nekk koo xamante ne dafa am liberté. Xalaa immati fajaal ilahi aliyatan li an sirtu xurran. Xurran boobu Waate wala baatu himma boobu te moo nekk yitte boobu. Yàlla Maodo, Yàlla daf ko defal Maodo. Maodo fépp fu mu rawee gaa yi, nit ñi, sëriñ si wala Ahmed Fall wa di wax ne Maodo du morom paa yi. Dëgg la, Maodo du morom paa yi de. Dafa ñaan Yàlla ne ala himmati fajaal. Yow Yàlla, ba tey maa ngi si Maodo de. Kan mooy Maodo? Ala himmati fajaal la wax. Yow Yàlla, Yàlla nga def sama yitte mu nekk lu kawe, lu kawe. Moo tax bi himmatin aw bi haalin hada tarbiyatan. Mooy tarixa bi de. Maodo ñaan Yàlla, Yàlla nga def sama yitte mu nekk lu kawe lool. Li an sirta ngir na mën a mujj xurran di nekk as gor, mu am liberté xaalisan kulla wijhati. Kon soo ma laajee kon kan mooy Maodo, kon lu lay tënkal mu Maodo nekk na jaam, jóge fa jaam nekk xurran xaalisan kulla wijhati. Fa tabarakallah.
Ah, fa tabarakallah, macha Allah, oustaz. Leeral bi am na solo. Waaye ana yan jikko la maam Cheikh Seydi Hadji Malick làmboo woon?
Jikko yu Maodo làmboo woon, Hadj Abdoul Aziz, dama koy tënk si benn bayit rek boo xamante ne Seexul Xawmi moo ko wax, Alxaaji Mansour. Mam Mansour daa wax ne: xammaalu kallin li kullin duuna ma malalin wal urfu yahmuruhu wa nukru yanhaahu. Mooy lan? Laaj ma mooy lan?
Mooy lan, oustaz?
Kay.
Waaw.
Mam Mansour nekk doom si Seydi Hadji Malick, nekk ci taw bu góor si maam Safiyatu Ñang. Maam Mansour moo xam baayam, ndax ba mu gën a ci àdduna ba ni Maodo génnee àdduna, mosta teqali koo baayam à 22 ans. 1900 la génn àdduna, ba 1922 la def Seydi Hadji Malick génn àdduna. Mosta teqali ko Seydi Hadji Malick. Moom moo wax ne xammaalu kallin. Maodo mooy kan?
Xammaalu kalli li kulli daan malikin.
Xoolal, xammaalu kallin lil kullin duuna ma malalin. Ah, wal urfu yamuruhu wa nukru yanhaahu. Dégg nga, amaalu kallin moo Maodo jikko bu gën a rafet si moom, wala bokk na si jikko yam, amaalu kallin, lépp lu nit ñi lu bon, lu bon teg ko si Seydi Hadji Malick, Seydi Hadji Malick daf koy yàmm te du jàmbat.
Amaalu kulli li kulli daan malalin.
Amaalu kallin li kullin duuna ma malalin. Déglu ma, amaalu kallin, moom Maodo day yanu, day jël musiba gaa yi yu bon yi koy gaa yi di ko teg, Maodo daf koy yanu te du jàmmal. Lil kulli nag ba sans exception, ñëpp la wax de. Duuna ma malalin, wan nag du am benn yokkat muy ba muy def moom Seydi Hadji Malick. Lu wala tax mu ne wala urfu, njekk ak teraanga, ya'muru moo lay digle moom Maodo. Ah, du lay digle de. Ndax ta'muruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum. Yaa ngi nekk si micro yi wala déglu nii ne te yow setoo. Kon Yàlla nee na ta'muruna naasa, ndax da ngay digal nit ñi, ta'muruna naasa bil birri, da ngay digal nit ñi ñu sangu te yow sanguwoo. Yàlla nee na ta'muruna naasa bil birri wa tansawna, ngay fàtte anfusakum seen bopp. Ah, kon Maodo kon wala urfu, njekk ak teraanga, lu baax, ya'muru mooy liggéeyam.
est-ce que
Ah, Yàlla nee na si Alquran: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Yàlla nee na xeet Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ñu gënee xeet yëpp moom mooy lan? Digle bi ñuy digle wala lu baax ak tere bi ñu tere wala lu bon. Moo tax nag loolu moo nekkoon jikkoom. Wal urfu, njekk ak teraanga di digle ko, ya'muru moo lay digle moom Seydi Hadji Malick. Wa nukru yanhaahu, lépp wala Yàlla bañ, lépp wala Yàlla sib, moom Maodo moom lay tere. Kon loolu moo nekkoon jikkoom. Ah, te nag jikko bokkoon na ci jikkoom yoo xamante ne moom Seydi Hadji Malick
radiyallahu taala anhu.
Bokkoon na ci jikkoom yi, ku lewetoon la woon, ku lewetoon la woon, te nag ku mën a woon joxe la woon.
Radiyallahu taala anhu.
Ku mën a woon joxe la woon, ku lewetoon la woon. Ndax lu tax? Bazalta maalan wa ilman musriyan li faqirin hadiyan li jahulin yabna Usmaan.
Te lu jafe la tabe. Maodo nag dafa laboon ci géeju tabe. Loolu moo tax Mama Malick ne ko bazalta yulli nga maalan sa alal yëpp joxe nga ko. Yëmoo si de. Bazalta maalan wa ilman ku ñëw ndax Maodo ñii ñoo ko doon dikkal koo xam ne dafa ñëw pour sàkku ji dépasse këram wala soxla àdduna. Maodo yëkkati ci poosam jox ko. Wala koo xamante ne dafa ñëw si Hadj Malick pour xam-xam Maodo jàngal ko. Ah, li faqirin haadiyan li jahulin, ak koo xamante ne dafa réer ku ñëw si Hadj Malick di dindi ko. Kon ñett ñi ñoo dem si Hadj Malick, si Hadj Malick di leen dimbale ci wàllu Yàlla ak ci wàllu àdduna. Loolu moo tax maa ne bazalta maalan wa ilman musriyan li faqirin haadiyan li jahulin yabna Usmaan. Kon si Hadj Malick kon mooy kon jikkoom yi kon bëri na. Wante ma tënk lenn ci jikkoom rek. Tabarakallah.
Tabarakallah oustaz, macha allah, li nga fi jot a jàngaleegum. Ah, macha allah. Lii de ku ko dégg xam dëgg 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 kan mooy Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Waaye oustaz, dafa am beneen aspect, comme ni ko tubaab di waxee aspect. Maanaam dafa am beneen foo xamante nii faaw nga dugg fa ak ñun tuuti ci Cheikh Seydi El Hadji Malick, muy jaar-jaaram yi.
Jaar-jaaram.
Jaar-jaari Cheikh Seydi El Hadji Malick. Waaw. Maanaam dalu daaraam ba ni muy nekkee muqaddam. Foofu ndax mën nga see ñëw ak askan wi?
Waaw, si Cheikh Seydi Hadji Malick de dafa am loo xamante ne tabarakallah moom la nit ñi war a xam. Di waxtaane kañ la juddu, kañ la génn àdduna baax na. Waaye si lu mu bind, nit ñi war a bàyyiwaat xel la. Fa tabarakallah ñu ngi ndokkeel bu baax a baax xalifa bi, di ko ñaan Yàlla, Yàlla féq ak fanam.
Amiin.
May ko gudd fan ba naal yim naal yépp Yàlla mottali ko.
Amiin, amiin, incha allah.
Fa tabarakallahu di nuyu tamit suñu sëriñ Cheikh Hadj Malick Sy Maodo, di nekk koo xamante ne tabarakallahu kenn lam-laami wu ko ci mbaaxam, ci sell tem, ci yiwam tabarakallahu. Moom tamit di ko ñaan Yàlla, Yàlla gën a guddal fanam. Ak tabarakallahu seen rakk te moo nekk Cheikh Hadj Sëñ Mbay Si Abdou, Sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz, nekk sa tabarakallahu ci daraja ñëpp njaboot si Hadj Malick yëpp ñu ngi leen di ziare si centenaire si Hadj Malick bi ñu def tabarakallahu. Yal na Yàlla mottali liggéey yëpp.
Amiin.
Xam nga Maodo, ba jàng jotee dafa jàng. Ba jàng jotee dafa jàng. Ba génn jotee dafa génn. Maodo fooy dégg ci Sénégal foo xamante ne daara la woon, Maodo sëpp na fa tànkam, tàllal téeram jàng.
Fu mel ne fan ak fan, oustaz?
Fu mel ni ki jaar na Fuuta, jànge na Fuuta, jànge na Saalum, jànge na Ndar. Fu mu jaar ci Sénégal bëri na lool. Waaye tamit lim sàkku xam-xam lépp, fi mu jël téere yi mu jàng bëri na, wante li lim am ci xam-xam lépp dara may ko lu dul sellal bi mu sellal moom Seydi Hadji Malick. Sellal, Yàlla moo wax ne wattaqullaha wa yuallimukumullah. Téere xam-xam yi, téere xam-xam, téere yi rek xam-xam la, waaye nag am na téere, am na xam-xam boo xamante ne Yàlla moo la koy jàngal te moo nekk il faut que da ngay am ragal Yàlla. Moo tax moo tax kon laaye boobu Yàlla wax ne wattaqullaha, ragal leen Yàlla, soo leen ragalee Yàlla nag wa yuallimukumullah, Yàlla jàngal leen. Léegi Seydi Hadji Malick nag am num incarné woon jamonoom, te nag fi mu toll nii suñ jamono jii la gën a existé. Maodo dafa wax ci Kifaayatu Raaxibiin fii maa yahdi ila xadrati rabbil alamin. Nekk téere boo xamante ne tabaarakallaahu bokk na si téere yi mu mujjee bind, te mu ne moom ak Ifhaam Munkiri Jaani. Maodo dafa wax si Kifaayatu Raaxibiin: wa min a'zami al-musibati zuhuur al-mutasayyiqiina alladina lam yabluqu darajat al-hawa. Mu ne lu gën a yéeme suñu jamono ji moo nekk feeñu bëgg cëriñ moo yàq jamono. Sëriñ ñi nga xamante ne woot sëriñ Te xoola yëggagun sax ci darajatu xawaam, ñoo gën a doye di xawaam, yëggun fa sax fan ñuy woote sëriñ. Nga Maodo, nga bàyyi xel ne Maodo moo raw ñëpp. Moo dafa wax fi ruuxi arwaa. Maodo amul benn kersa si jëlee si borom xam-xam indi ko si téeréem. Lii muy nettali, soo demee si ruuxul arwaax, benn téere la. Maodo dafa indi si téereem bi, indi ne borom ruuxul arwaax nee na: man danna anna alfatxa iqbaal albariyati wa naylu almuraadi min addaniya fa huwa min algururin azimin afaana allahu min almasaib. Moo nee na borom ruuxul arwaax dafa wax ne képp ku njort ne fatxu ubbeeku mi ngi nekk si nit ñi dëgmal la, wala loo bëgg Yàlla defal la ko, nga yaakaar loolu mooy fatxu, moo ne yaa ngi nax sa bopp, borom téere ne yaa ngi nax sa bopp. Waaye déglu lii borom téere moo ko wax. Noonu lu mu gën neex ci Kifaayatu Raaxibiin, Maodo su indee waxi jàmbur ba si yàgg ba waxi jàmbur bi jeex, Maodo day wax xult, xult, xult. Heure waxee Maodo, heure waxee xult rek, nga bàyyi xel ne ponkal mi ngi wax. Fa xult, man ma daal di wax ne waa ji xam nga daa wax ne am ñoo xam ne dañuy njort ne fatxu ubbeeku mooy lan? Mooy lan? Nit ñi dégmal la ak loo bëgg Yàlla da defal la ko ci àdduna mooy fatxu. Loolu moo ne loolu nekk fatxu. Mooy nee na fa huwa min gururin azim. Foofu loolu mi ngi bokk ci wor àdduna, woru àdduna bu màgg, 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 màgg. Mu ñaan afaana allahu, Yàlla nañ Yàlla wegal, Yàlla na Yàlla musal ñu minal masaa'ib bi ci musiba àdduna yi. Mu ne ba tey, fal xazaru, fal xazaru alxazaru min suhbati aljaahili almudda'i wal xazar, thumma alxazara min suhbati alaalimi bi lisaani alxaali an altaxalluqi bi axlaaqi annabiyi alkarimi, fa inna suhbatahuma aynu alfasaadi, faman ihtada falinafsihi wa man dalla fa innama yadillu alayha wa ma anta alayhi bi wakil. Loolu waa ji wax. Léegi ma leeral lu waa ji wax mooy lan. Nee na kon maa ngi lay wattandikuloo si ànd ak ñi nga xam ne dañoo réer te moo bëri si àdduna. Nga xamante ne dañu woote ne man maa xam Yàlla te xamuñ Yàlla. Moo nee na maa ngi lay, waa ji nee na maa ngi lay wattandikuloo, di la wattandikuloo si ànd ak way réer ñi, ñi nga xam ne dañuy woote. Keneen ki moo nekk kat ak koo xamante ne maa ngi lay wattandikuloo tamit koo xamante ne dafay wax rek, wante li muy wax lépp ci làmmiñam lay yem. Bi lisaanil xaali. Te li muy wax lépp amul benn jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni gars yi da woy sànq. Amul benn jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ani taxalluq bi axlaaqi nabii alkarimi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñooñu ñaar ñooñu soo ànd ak ñoom, dañ lay yàq. Koo xamante ne dafa réer, réer na après war di woote. Ak koo xamante tamit day wax rek, wante nag benn jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekku si moom. Ani taxalluqi bi axlaaqi nabi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo daal di wax nag. Qultu, ma daal di wax fa tabarakallahu Seydi Hadji Malick ba borom ruuxul arwaa daanale mu ne fa xultu. Wal fatxu fi lxaqiqati inshiraaxu sadri lil islam. Moo ne fatxu suñ ko waxee, ubbeeku suñ ko waxee mooy lan? Yàlla ubbi sa dënn si lislaam ba nga mën a accepter islam. Ndax Yàlla moo wax si alquran ne fa man sharaha allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nuurin min rabbihi. Fa waylun lil qaasiyati qulubuhum an dikrillahi ulaika fi dalalin mubin. Yàlla ne fu ma xasee ba ubbi sa dënn nga mën a accepter islam, fa huwa ala nuurin min rabbihi, leer la boo xam ne dafa bàyyi ko si Yàlla. Waaye nag Yàlla ne xuru mbugal ñeel na ñoo xamante ne seen xol dafa wow ci bañ maa tudd. Ulaayika fi dalal, Yàlla ne ñooñu ñoo nekk ci réeraange bu bir. Tabarakallahu, fa la seen mag daanle Si ba mu waxee fa qultu fa tabarakallah, sëñ Abdou Aziz, micro baa ngi si yow, incha Allah, masha Allah, tabarakallah.
Tabaarakallah oustaz, macha Allah, leeral gi macha Allah leer na nañ. Bu ko defee rek dañuy daal di dem jox ñi nga xamante ni ñooy groupe Sopp Sëñ Babacar. Ñoom it bu ko defee ñu daal di am neneen nu mu defaat rek. Comme dañoo ubbi woon, ñu daal di koy diggal incha Allah. Bismillah.
Alfama jaxaylu la tee di xaajoo si
Sénégal
yaa wane leere
diine.
Aca def leen ne bilaay waat naa ci barke Maami Mansoor.
Xalaaba
Bu saa taxawee
ñu xam ku yor raaya
diine.
Njool faama jaxaay lu la tee di xaccoo.
Waa Moom xanaa baax
Sénégal
yaa wane leeri Aca def leen ni jirim looy jooy Sabaaya nooru diine.
diine. Looy jooy. Xalaaba
Rasul mi woo du may seen baay diine.
Njool faama jaxaay lu la tee di xaccoo.
Waaw. Xanaa baax
Sénégal
yaa wane leeri Aca def leen ni weer feeñ na
diine. Talaatay
weer
xalaaba
jara ilayna nga nee la
diine. Njool faama jaxaay lu la tee di xaccoo.
Waaw Xanaa baax
Sénégal
yaa wane leeri Aca def leen ni jirim looy jooy sabaaya nooru diine.
diine. Xalaaba
Rasul mi woo du may seen baay diine.
Njool faama jaxaay lu la tee di xaccoo.
Waaw. Ay waay.
Sénégal
Yaa wane leer Faama jaxaay lu la tee di xaacoo lëmbe Sénégal
diine. Yaa wane leeru
diine.
Waaw, njool faama jaxaay lu la tee di xaccoo.
Moom xanaa baax lëmbe Sénégal yaa wane leeru diine.
Yaa wane leeru
Bisu penc ba seex firi raaya Maodo mu dem eliyin nga ca nuuru diine.
Njool faama jaxaay lu la tee
di xaacoo waaw
lëmbe Sénégal yaa wane leeru
yaa wane leeru diine. Bisu penc ba seex firi raaya Maodo mu dem eliyin nga nee la nga nuuru diine.
Waaw, njool faama jaxaay lu la tee
di xaacoo waaw
lëmbe Sénégal
yaa wane leeru diine.
Maodo.
Ah, macha Allah, macha Allah.
Masha Allah, barakallah.
Tey jii nii kenn ku ci nekk fa nga toog, tabarkàlla, sa xol mi ngi sedd guy.
Masha Allah.
Wallahi woy wi saf na sap. Ki nga xamante nii mooy borom centenaire bi. Macha Allah. Ah, dañuy ñëwaat rek ci ki nga xamante nii moom mooy oustaz. Oustaz, question bi nga xamante nii moom lañ leen indiwaatal mooy jamonoy Cheikh Seydil Hadji Malick. Bindi ana naka la meloon, bari woon na wala daf fi néewoon?
Bindu tarixa bi.
Waaw, bindu tarixa bi.
Fa tabarakallah Xaaji Abdul Aziz, ci question bu am solo bi nga yëkkatiwaat. Bindu tarixa bi walu tax, bindu tarixa bi walu tax Maodo bind taalif benn téere bu ñu tuddee Faaki at Tulaab aw Jaamiul Maraam. Maodo nee na su la neexee nga wax Faaki at Tulaab, su la neexee nga wax Jaamiul Maraam. Faaki at Tulaab mooy lan? Firi wi càkkutéef yi. Alfaakiha mooy firi wi. Firi wi càkkutéef yépp mu ngi ci téere bi. Wala nga tuddee ko Jaamiul Maraam, li dajale ci mboolem càkkutéef yi. Maodo dafa commencé jamono yi ci Xaaji Malik, téere tarixa bi bëri wutoon comme ni mu bëri instant bi nii. Maodo nag si yitteem bu rëy moo tax ba mu commencé si Faaki Tulaab, dem ba yegg ci wa baadu fa inni xaadani ila itaabi al afkaari fi hada al muxtasar ay ixtisaaru qusuuri himami hadihi al aqtaari. Yaa ngi jamono jooju ñi nekkoon jamono seen yitte ci xam-xam wàllu tariqa bi dafa gàttoon lool. Moom fi ay ixtisaari qusuri himami hadihi al aqtaari. Moo tax Maodo am yitte boo xamante ne jël boppam fexe fas yéene taalif benn téere bu ñu tuddee Faaki Tulaab. Kon loolu kon day wax ne kon Maodo kon ku fonkoon seex la lool. Fonk seex moo tax mu taalif téere bi. Ñu laaj ko wala tax nga taalif téere bi, mu ne an ixtifaai aathaari zil ilmi, ngir xeeñtu jeexantelu xam-xam ak lan, wasalaaxi ak yéwénal ak lan, wal asraari ak ay secret yoo xamante ne fan la bàyyi ko sayyidil jalil, sang bu màgg ba, al kibriti ahmar, kay ko jóg mbell wu xonq wa. Kan la? Ahmad Tijaani Cheikh Sidi Ahmad Tijaani Chérif. Saqaana allahu min bahrihi bi a'zam awaan. Amin, yal Yàlla nangal ci géejam bu màgg ba.
Amiin, amiin.
Moo nag fa la jaare nag taalif téere bi. Jamono ci Xaaji Maalik téere tariqa bi yombul wutoon. Moo tax moo jël yitteem taalif téere bi te moo nekk Faaki Tulaab. Téere bi lu nekk si lu nekk mu ngi ci tariqa bi, tabarakallah. Kon fa laa yemale sa question bu ma laaj, may déglu beneen question insha Allah. Tabarakallah.
Tabarakallah. Beneen question bi nga xamante ni oustaz moom mooy ñëw. Mooy Maodo ak tubaab bi. Waaw. Ñii nee nañu fu tubaab bi samp cathédrale, Maodo pour 100 mètres samp fa zawiya.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, zawiya Ndar, zawiya Ndakaaru, zawiya Tiwaawan. Ana lan nga ñu ci mën a leeral?
Fa tabarakallahu, ci question bi am solo bi nga laajaat. Xam nga Paul Martin. Su ma juum noonu la tudd ah. Paul Martin.
Waaw.
Ab lan la woon?
Français.
Français la woon ah. Man soo xoolee photo bi dem na tum nekkoon wax koo xamante ne tubaab yi dañ ko yónni woon ci kër kilifa diine yi jamono jooju. Waaye moo seede lii Seydi Hadji Malick nee na wër na kilifa diine Sénégal yëpp, waaye Seydi Hadji Malick moo gën a sori njàng ci kilifa diine, kër kilifa diine yëpp. Te mooy koo xamante ne moo gën a lewet ñëpp, moo gën a mën a waxtaan ak nit ñi ci modeste ba nit ñi reconnaître. Loolu moo tax Seydi Hadji Malick fexe ba jëflanteeg tubaab bi te dal te bal tàkkul, dara jugul. Aamaltahum bi siyaasatin bi an tafaaw wa wasalu lil alimi mos mos dolli gaañu mosal. Xam nga fa jaahada fiha, xam nga loolu ñun ñëpp ko wax. Soo demee si Hadj Mansour wax na ko, soo demee si Hadj Dabakh wax na ko, soo demee si Aliou Guèye moo wax ne ah aamaltahum, si Aliou Guèye moo wax ne fa jaahada fiha bi siyaasati wa nada wa ilmin wa xilmin fahtada kulla muhtadi. Yaa ngi moo la kon ak siyaasam ak politique am bu rafet moo tax mu am li mu am. Ndax su ñëwoon rek topp si tànk Seex Umar Fuuti Taal di xare wa du mën a am li mu am. Kon siyaasam Moo lal lii ba Maodo fépp fu tubaab bi samp ak kiyam, Maodo samp ak jàkka jumaa. Loolu moo tax kon jàkka yi bëri. Jàkk boo gën naasir xaq bi xaq, loolu la moo ko may jëflante bu rafet moo amagoon nag tubaab bi. Fa tabarakallahu kon.
Fa tabarakallah oustaz, macha Allah, leeral bi foofu noonu am na solo lool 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 lool, macha Allah. Dafa mel ni li nga xamante ni moom lañ ñu cërale woon ci waxtu jeex na. Kon bu ko defee oustaz, dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo, tàggatoo goo xam ne du mujjug tàggatoo, incha Allah.
Fa tabarakallahu, ñu ngi lay ndokkee bu baax yow tamit Xaaji Abdou Aziz Mbàkke. Fa tabarakallahu si dalal bi, xam naa nu nañ ko bëggee woon sax, xëy na Yàlla dogalam, fa tabarakallahu. Waaye daal ñu ngi bëggewaat ñëpp, tabarakallahu, di nuyu ñun seq ak jotaay bi, Xaaji Souleymane, Xaaji Xalifa, fa tabarakallahu si way yi neex yi. Kon xanaa du yem fii, incha Allah, bi beneen émission mi amaat, incha Allah bi. Yaa nañ ko teew ak jàmm ak salaam. Bi jaay seena Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi nuyu ñëpp, di jaar ñëpp, di nuyu sama waa daara Zac Mbao, tabarakallah, di nuyu al imam Mbay, tabarakallah, ak mbooleem waa Zac Mbao, fa tabarakallah, wa nit waa Jaxaay, tabarakallah, di nuyu Muxaddam Hamid Mal mi ñu boole ak yow, tabarakallah, di ko ziyaare moom te bu baax a baax, di ko wàcc waayam. Kon di nuyu ñëpp, wa di ziyaare ñëpp. Xam naa dinañ ko yeggal nag, ndax waxtaan ak gun si Xaaji Malick. Fii dañ ko cof tuuti rek. Wax incha Allah bi xanaa site bi mi ngi ñëw ci fan yi rek, incha Allah bi.
Incha Allah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu oustaz.
Barakallah.
Kon bu ko defee rek, mbokki jullit yi, dañ leen di jox di daje rek incha Allah beneen yoon. Waaye bala ñu leen di tàggatoo ak yéen dëgg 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 dëgg, dañuy bàyyi groupe Sopp Serigne Babacar Sy. Ñoom it ubbi nañu diggal, dañuy daal di tëj rek incha Allah ñoom itam. Bu ko defee rek, xaaj Xalifa, bismillah.
Njaay wasaa'ilil asnaami ma
يمينكم ودوم في
الله
Yàlla may nu
ya
Maodo gaañe nga
إلهي توبة قبل.
Alxaaji Malik Maodo nee na mujaawi
وسائل الأصنام ما
يمينكم ودوم في
بكر
الله الله
يا
Maodo gaañe nga
إلهي توبة
بحرك من كدور مودنا متى ما دانا
بحرك من كدور.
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 مودنا متى ما دانا
بحرك